Dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadil makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu teewlu, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di ziyaare te di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xam ngeen ni ñu ngi ci weer wu tedd, mooy weeru koor, weer woo xam ni weeru yërmande la, weeru njëggal la, weeru gore la ca safara. Koor di ponk ñetteel ci ponk lislaam, ci bu ñu ko tegee ci xadiisu Abdullahi ibn al Umar radiyallahu anhu bi mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: buniyal islaamu ala xamsin saadatil an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Bu nu ko tëjee ci xadis boobu rek, dañ naan koor mooy ñeenteelu ponk ci ponk islaam. Mu doon loolu, mu doon lu sax na ci Alxuraan, ñëpp war ni boroom xam-xam yëpp dëppoo ni farata la ju sax ci Alxuraan, sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yëpp dëppoo ci woor gi mu war moom weeru koor. Sax na ci Alxuraan ngir sunu boroom moo wax ni ci Alxuraan ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxuun. Sunu boroom moo wax ci Alxuraan ni: yéen ñi gëm, farataaleef nañ leen ci yéen woor ni ñu ko farataalee ña leen jiitu woon, ngir amuk ragal Yàlla. Bu dee ci sunna, moom la waxoon léegi, mooy xaddiisu Ibnu Omar radiyallahu anhu mi nga xam ne moo tafaxoona ala sixati la, dëppoo nañ ci weer na mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni: buniya islaamu ala xamsi, islaam ñoo ngi ko tabax ci kaw juróomi keno: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa zakaati wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Ibnu Umar radiyallahu anhu jëlee na ci Yonent bi mu wax ni islaam ñoo ngi ko tabax ci kaw juróomi ponk, ñoo ngi ko tabax ci kaw juróomi keno. Ba ca njëkk mooy seede ni Yàlla rekk ay buur, Muhammad ab yonent bi la, di ab ndawam. Bu seede loolu. Bu ñaareel bi mooy julli juróom. Bu ñetteel bi mooy joxe asaka. Bu ñeenteel bi mooy weeru koor ak aji Makka mooy juróomeel bi, mooy ponk yi islaam. Kon koor moo ngi taxawee foofu ci ñeenteelu ponk bi. Bi dee dëppoo bu ci boroom xam-xam yi dëppoo, bu njëkk ak tey ñoo ci yam, kenn mësta gis ñu wute dëppoo ci weeru koor. Faratay julli lu war la farata ci jullit. Koor nag lu war la ci farata, doon farata ci jullit. Koor bu ñu ko waxee, as-sawm mooy ci arab, ci làkkub arab mooy teey sa bopp ak fegu, li suñu boroom wax ci suuratul Maryam, di nettali saydatul Maryam waxoon ni: inni nazartu li rahmaani sawman, mooy dama nezer woor. Nag ci shariha mooy bëccëg weeru koor bi nga téye sa bopp, bañ a jëf lenn lu lay dox, lu lay dogloo, ànd ak yéene tàmbalee fajar xare ba bi jant di so. Koor dafa am ñaari ponk ci ni ko Malikoone yi waxee, di wax ci ngiruk imam Malik. Koor ñaari ponk la.
Si ñaari ponk la si. Kon nag mbokki jullit yi, bu ginnaaw ëllëgee dinañ leeral ponki lislaam yi, dinañ leeral li nga xam ne moom mooy faratay koor ak li koy yàq ak la ci ngëneel yi yépp rek bu soobu Yàlla, incha Allah rabbi. Yàlla ñu ci Yàlla may ak topp akuk dégg ci barkeb Mawlaana Seexul Xadim.
وفي يري من خرأ خير السواي لقمي.